Tey dañuy waxtaanee dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo tëj buntu yonent yi, nekk seen sang. Koo koy sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maamam mooy Abdul Muttalib Ibnu Hashim. Askana moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam day dellu ba ci Ismail doomu Ibrahim alayhim assalaam. Yaayam mooy Amina bintu Wahb. Sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddu ci amul fiil, muy atu ñaay ba, bisu lundi ci weeru Rabiul Awwal. Moom sang bi, papa mi ngi gaañu fekk mi ngi ci biiru yaayam. Ku ko njëkk a nàmpal mooy Suwayba. Gannaaw ga sang bi sallallahu alayhi wa sallam dund ca kaw ga ci waa Banu Saad, Xalima Asaadiya way di ko nàmpal. Xalima gis ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam yiw ak barke. Def na ci Xalima 4 at moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte arab yi dañoo amoon aadawu di yóbbu seen doom yi ca kaw ga, su ko defee ñi leen di nàmpal, su ko defee ñi am doole mën a dégg arab. Gannaaw ga sang bi sallallahu alayhi wa sallam, yaayam Amina gaañu fekk mi ngi am 6 at, 6 ans. Gannaaw ga maamam Abdul Muttalib jël ko, ndeysaan, di ko yar, di rafetal ci moom, def ko comme doomam. Gannaaw ga mu ne suma faatoo na ngeen ko jox ndijaayam Abi Talib, su ko defee mu continuer di ko yar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey na ci commerce, liggéey na tamit sàmm. Gannaaw loolu mu ànd ak ndijaayam Abi Talib dem ci commerce, fekk mi ngi am 12 at, 12 ans. Bañ demee sàmm di commerce, bañ demee ak benn làbbe bu ñu tuddee Bahira, wax ndijaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Kii de yonent bi Yàlla la, kii de Yàlla da koy yónni, incha Allah mu nekk ki nga xam ne yërmande la ñeel mboole mbindeef." Sang bi ba mu demee ba mag, liggéey na ci commerce, waaye ci alalu Khadija bintu Xuwaylid. Khadija gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllëre ak dëggu, mu def tout ba sang bi jël ko soxna. Yonent bi nangu def ko soxna, fekk sang bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 25 at, 25 ans, Khadija am 40 ans. Xale yi jamonom suñ nekkoon di yàq seen waxtu ci caaxaan, sang bi sallallahu alayhi wa sallam da doon dem ci benn montagne bu ñu naan xaaru Xira, di fa wéetal borom bi. Ba mu demee nag ba am 40 at, Jibril fekk ko ci montagne boobu noonu, xunt boobu noonu, ne ko: "Iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram." Gannaaw googu woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàll na ay étape yu wuute. Étape bu njëkk bi mooy woote ci Yàlla, waaye da ko doon nëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaaral islaam ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci jege ñaaleem yi ak xaritam yi. Gannaaw ga ku njëkk dugg ci islaam ci ñoom mooy soxnam Khadija. Gannaaw ga Zeyd ibn Xaaritha ak doomu nijaayam Ali ibn Abi Talib ak xaritam Abu Bakr as-Siddiq. Gannaaw ba borom bi wàccee "Wa anzir ashirataka al aqrabin", waaral, xuppal say jege ñaale. Gannaaw aaya boobu ba mu wàccee, sang bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci montagne Safa, woo xeetam ñëpp wuyu ko. Mu ne leen: "Ndax su ma leen waxoon ay fas ñu ngi ci ginnaaw montagne bi bëgg dal seen kaw suba teel bi, ndax di ngeen ma gëm?" Gaa yi ne ko: "Waaw, ndaxte xamewuñ la fen." Sang bi ne leen: "Man maay waaraatekat bi nga xam ne Yàlla moo ma yónni ci yéen pour ma xupp leen laata mbugal bu tar di leen dikkal." Waaye gannaaw loolu noonu, bokkaalekat yi ak yéefar yi dañoo gën a fértéerlu di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko Abu Lahab waxee woon: "Yow sang bi, ah, toskere ñeen na la, lii wa tax nga dajale ñu." Borom bi wàccee "Tabbat yada abi lahabin wa tabba". Bokkaalekat yi ak yéefar yi di lor yonent bi ak saxaaba yi. Sang bi ne leen: "Dem leen Xabasa, muy Éthiopie, foofu am na buur bu maandu, kenn du tooñ kenn ci kanamam, dem leen foofu ngeen gàddaay." Waaye waa Quraysh bàyyi ñu leen de, dañoo yónnee ay gaay ca Najaasi, su ko defee mu refoulé leen. Ñi indi ay neexal gaaral ko Najaasi, Najaasi bañ leen jox jullit ñi. Gannaaw defet boobu noonu, Najaasi bañ leen jox jullit ñi, su ko defee ñu yóbbuwaat leen. Ah, bokkaalekatu Màkka yi nag utaat beneen pexe, mooy dañoo embargo jullit ñi, duñu jëndanteeg ñoom, duñ leen may soxna ngir venger wu. Seen pacte boobu noonu ñu bind nag ci embargo jullit ñi, dañ koo jël wékk fëy bi ci biir Kaaba gi. Embargo boobu noonu matoon na 3 at, jullit ñi amuñu lu ñu lekk, dem bay lekk xobu garab ngir xiif. Ci atu fukkeel ba ci yónni bu ñu yoon yonent bi, Abu Talib génn àdduna, moom mi nga xam ne moo nekkoon ndijaayam di ko sàmm. Ci même at bi Soxnaam Xadija tamit génn àdduna, diggante bi 2 weer kese moo ci dox mook Abu Talib. At boobu nekk at bu metti lool ci yonent bi. Gannaaw ga sang bi génn Màkka ngir woo nit ñi ci islaam, jublu dem Taif. Waaye lu mu daj ci waa Quraysh, lu mel noonu la daj ci waa Taif, ndaxte gëmuñu ko. Gannaaw ga njàkkare dal ko ndeysaan ci ñàkk buñ ko ñàkk gëm ak ay lor yu metti yu mu fa daj, ndaxte dañ ko boole ak ay xale ñu ko yuuxoo di ko sànni ay xeer. Waaye loolu taxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam découragé benn yoon, waaye daa continuer di woote ci Yàlla. Gannaaw ko yonent bi dajeek juróom benn nit ci waa Yathrib, muy Madina, ñi nga xam ne dañoo bëggoon dem Màkka, mu gaaral leen islaam, leeral leen ko, ñoom ñëpp ñu dugg ci islaam. Ñoom juróom benn yooyu yenn islaam yóbbu ko ca Madina, ñu bari ci ñoom waa Madina dugg ci islaam. Gannaaw googu, at ba ca topp, ñu bari ca waa Yathrib, muy Madina, jóge foofu noonu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka, waaw, gën a kóolërante moom ci islaam. Loolu la ñuy tuddee al bay'a al aqaba al ula. Gannaaw ga sang bi yónnee ci ñoom Mus'ab Ibnu Umayr pour mu jàngal leen islaam, jàngal leen seen diine. Gannaaw boobu noonu muy al bay'a al aqaba al ula, ñu bari ci ay nit jóge Madina ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugg ci islaam ci jamonoy aj boobu la ñuy tuddee al bay'a al aqaba athaniya ndeysaan.